Téléspectateurs di leen di nuyu bu baax a baax, di leen di jaar seen site Tawfekh TV moo ñëw fi nga xamante ni que mooy Bambilor. Bu ñu nee Bambilor na département Rufisque, muy commune Bambilor, ñuy fas yéene ñëw nag dugg ci ñi nga xamante ni que ndox bi sonal na leen, ñi ngi jànkonte li nga xamante ne que moom mooy inondation yi. Bu ñu nee inondation yi mooy ki nga xamante ne que mu ngi tëdd ci biir néegam, waaye mu ngi xuus ndox ci biir néegam tamit, ak ki nga xamante mu ngi toggee tamit ci biir waaña, waaye ndox baa ngi koy sonal, wala ñi nga xamante ne sax ñematuñoo dox yenn dox yi ci biir kër gi parce que kër gi lépp inondé. Fan moo war inondation bi nag, lépp dina leer si Tawfekh TV ci kanam tuuti lay doon. Kon damay ànd sama cameraman bi rek ñu daal dem dugg ci biir xool kër gi naka la ñuy jànkonte li nga xamante ni que moom mooy nawet bi. Asamaan si xiin na, waaye nag saa bu xiinee rek xel yi jaaxle, mooy ñi nga xamante seen loxo jotu seen ginnaaw. Yal na leen Yàlla jàppale. Kon donc ñu dem ñëw léegi. Koy dundee kon mooy war na leen carrément muy politiciens yi mu ku mun ci doon. Kon donc da ngay ñëw si terrain bi xam lan mooy xuus, nga mën a xam carrément ne aussi tamit gars yi li ñuy jànkonte, parce que li ma xuus ni franchement ne que war na ne carrément am na souffrance bu si nekk. Sa xel bu dalu tam doo ko def, te rawatina xel bu xale boo xamante ni que franchement doxinam dëgërul noonu, te xale mënoo ko tëj chaque jour. Kon donc ci loolu dañuy woo sawaay rek mu daal di ñëw mu wax ñu lan la ñuy jànkonte li nga xamante ne mooy taw bi, lépp lu foofu lay leere si Tawfekh TV. Kon donc caméraman tegal ko sa baaraam ñu dem daal di ñëw. Merci beaucoup donc yéen mbokku téléspectateurs yi, waaye merci beaucoup waa Tawfekh TV di leen di béggee bu baax a baax, di leen di jaar. Donc ci loolu ñu jàkkaarloo sama gaay na, donc moo ñu dalal ci li nga xamante ne que moom mooy Bambilor. Bu ñu nee Bambilor mooy département Rufisque. Donc nag ñu ñëw ba tey ci commune Bambilor, ñuy waxtaan ak moom ci li nga xamante saay bu asamaan si xiinee rek xel yi dootul dalati, mooy ñi nga xamante ñi ngi fanaana dëkk seen paan, wala ñi ngi fanaana xuus, wala ñi ngi yëndoo xuus. Moom nag am na ci kàddu, wax dëgg Yàlla lépp lu ko waral daal mooy lu yëngu lu ko yëngal ëpp doole. Sëy ñi daal la bàyyi nga nuyonteeg auditeurs yi ak ñi nga xamante ni comme ñoom ñoo lay seetaan, mooy mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaara, rawatina waa Tawfekh, yéen ñi def initiative bu rafet bi, bàyyi seen yitteeg seen lépp ñëw di topp ci kër yi di ko caméra pour xool rek ni Bambilor mel tey jii. Waaw, maa ngi leen di rafetlu bu baax ak kër bi.
Ci loolu nag ginnaaw bu ñuy dalalee bu baax a baax, yow tam dañ lay gën a masaw bu baax a baax ci loolu, ndaxte lii daw na yaram comme ni ko waykat bi waxee. Mais ci loolu noonu yoon bu jeexul waaxu si du jeex. Mais tey jii ni que ndox bi ngeen di jànkonte ak yooyu noonu lan moo ko waral, bëgg nañ xam li ci nekk.
Waaw, ndox mi daal booy mu ngi nii rek. Waaw, comme niñ la ko waxee, ñu ngi naan coronavirus, mais lii tey moo raw coronavirus.
Nga ne?
Ma ne ñu ngi naan coronavirus, mais tey ndox mi moo raw coronavirus.
Ndax lan?
Ndax ndox mi façon feebar bu ne mën na la cee dal. Ndaaram day préféré jënd ay kilo eau de javel di ko sotti ci ndox mi. Tey jii surtout conseiller Bambilor yoo xamante ne tey jii ana lan lañ def Bambilor, maire bu deful dara, yow conseiller Bambilor nga jël sa volontaire nga ne ah comme que man maa nekk sax surtout koñ bi këri suuf, kon xaar ma teel a defar këri suuf balaa mbënd mee ñëw. Bu ko defee ñoom jafe-jafe yooyu duñ ko am. Mais alors que ni ñoom loolu lépp fekku leen ci, ñoom xam nga leen dañuy toog seen keppaar, bu politique jotee ñu politique. Alors que ni jël askan bi teg leen foo xamante ne mooy loolu. Amul benn conseiller Bambilor boo xamante ne tey jii ba mbënd mi taxawee ba tey mosuñoo dugg ci benn kër boo xamante ne tey xool ko.
Ñëw ñu xool situation yi ngeen di dund.
Mosuñoo ñëw ci kër xool affaire yi nu mu mel.
Est-ce que yéen déclaré ngeen ko?
Déclaré jarul déclaré suñu nee mbënd ak Bambilor, kon ku nekk war nga xool sa xel fa muy dem.
Suñ nee mënd rek, taw bi bu tawee ku nekk da ngay xalaat sa kër.
Mais sa jëm jotul dem ngeen jéem a dem ñaxtu, maanaam dem déclarer li nga xam ne moom ngeen di dund. Boobaa bu ñu leen dimbaliwul, ngeen xam ne itam def ngeen seen effort, waaye du pas toog nii rek di xaar.
Waaw, nee naa la Boubacar, gis nga ndox jarul ñaxtu parce que ndox ñaxtul na boppam ba pare. Yaa ngi dégg, comme que bu tawee ba pare rek, ñoom buñ génnee sax taal seen oto dinañ gis, surtout koñu Bambilor, surtout koñu Bambilor yëpp a taa. Kon boog jarul ñaxtu, ndox mi ñaxtul na boppam ba Ñoom ñu ngi ci chaque jour ñu xëy teg ci seen bët romb ka te duñ ñu faale.
Nga bëgg a wax ne ñoom ñu ngi koy gis.
Kon alors que ni amuñu fu ñu teg buñ
Mais ana lan mooy pexe? Parce que chaque jour dëkk ci lii tamit doonul solution.
Waaw, pexe bi ñu ngi ci surtout koñ bi këri suuf. Ñun ñu ngi teg suñu association, ñun jeunes yi ak paa ak maire bi yëpp, pour taxaw ci mënd mi ak lépp loo xamante ne tey jii électricité la ak koñ bi nu mu lëndëmee lool. Ñun waa koñ bi pare nañ jël suñu décision propre responsabilité pour defar lool. Instant ñu ngi ci tànk yooyu pour doxal ko.
Mais si diggante boobu noonu mosuñu leen a indil ay ndimbalu moto pompe ak yooyu noonu?
Waaw, alors que daaw indi woon nañ ko, mais alors que daaw dañ lay ñëw pompel yóbbu pompe bi, te alors que ni pompe yu bëri la woon kër.
Mairie bi moo ko yóbbaat.
Même pas sax, surtout conseil yi ñoo koy jël wala ñu wala Samba Mbayaan yi ñooy jël pompe yi teg ko seen kër. Bu tawtee ba fees rek ñu pompel seen bopp, après dugalaat seen kër. Instant ñoom ku si nekk sa kër bu tawee bu sebetee ñu taal seen pompe génn ndox mi, te alors que pompe bi ñoom kese moomuñ ko. Pompe bi pour ñun ñëpp la, amul xàjj ak seen.
Ñëpp si bokk yam.
Ñëpp ci bokk yam.
Alalu nguur la.
Alalu nguur la.
Kon ñëpp si bokk. Ayca, si loolu nag donc yéen waa Tawfekh TV, ah donc yéen ngi gis moom mu doon koo xamante ni jeune la, waaye jeune bu gëm boppam la, waaye mu doon jeune boo xamante ne franchement li olof di wax ñi yor mbaam mënuñoo kot. Kon donc moom mu doon koo xamante ni que bu yoroon tuuti rek defe naa ne que njàqare dina jeex, parce que bu ko neexoon mu dem tëddi, waaye këroo kër dina fa dugg en tant que jeune muy jàppale ñi nga xamante ne ñooy jànkonte yi mel nii te santé mayu ko noonu. Waaye ci loolu nag ñun dañ ko bàyyeegum ba léegi, parce que nee naa moo ñu dalal. Waaye ci loolu nag dañ koy masaw bu baax a baax, dañuy ànd ak moom dem ci yeneen kër ñi xool ñoom tamit naka nañuy jànkonte li nga xamante ne que saay bu asamaan si xiine rek xel yi daal di sori, waaye nag rawatina nag xool yi daal di tooy, ndaxte li ñuy jànkonte ci biir kër gi metti na lool. Kon donc nañ dimbalante te Yàlla tax, parce que loolu rek lay am ci àdduna, li jaamu Yàlla la. Kon jërëjëf. Merci beaucoup yéen waa Tawfekh TV. Donc di leen di béggee bu baax a baax, cant ak ngërëm nag ñeen na leen, ndaxte saay su ne rek li lëkkale askan gi ak njàqare askan gi moo leen tax a jóg. Donc ci loolu nag di jaajëfal DG international mooy kilifa bi, kon donc di koy ñaan mu yàgg fi lool. Ci loolu nag ñi ñëw fi nga xam ne mooy Bambilor. Bu ñu ne Bambilor nag mu bokk ci département Rufisque. Ba tey rek ñi des ak yéen ci quartier yi, ba tey di si ànd ak sama xarit bi. Ñëwaat nañ ci beneen kër, waaye nee naa foo dugg rek ndeysaan sa yaram day daw, waaye nag xam naa sama rongoñ a jeex rek, waaye bu doon wóolu wax dëgg Yàlla lii daw na yaram trop sax, comme ni ko woykat bi waxee. Mais ci loolu ñu ñëw si benn kër goo xamante ne que liñ naan dëkkandoo dina jur mboq, waaye nag gis nañ sa taxaw bi nga xamante ne en tant que jeune yaa ngi koy taxaw quartier bi. La ñuy bàyyi rek naka la waa kër gi di souffrance li nga xamante ni que moom mooy dundu ndox bi.
Ndox mi waaw, comme Boubacar nu ma la muy mooy lool rek, gis nga mbënd moom mooy lool, te bu xësee ba ñëw rek xalaat yi day bëri, après jaaxle gi mooy loolu. Gis nga kër gi sax dafa nekk en chantier nii. Waaw, ñu ko doon tabax gisoo, mais mbënd mi tax na kii bi fondement bi yëpp a daanuwaat na nii. Ñu koy defaraat nii, yii yëpp ay pax la, te ku ci xoolul bu baax rek da ngay dugg ci pax yi.
Parce que lii ay poto la dafa mel.
Ay dee lañ samp nii def si poto beeg nii. Pour kër gi teel a bëggoon teel a jël seeni matuwaay si mbënd mi, mais alors Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem.
Te lépp ci Bambilor la.
Waaw, te lii lépp ci Bambilor la, lu ma la ko lii lépp ci biir Bambilor la, mais ñun daal dañoo war a teel a jël suñuy propre responsabilité.
Yéen ndaw ñi.
Ñun ndaw ñi, ñun jeunesse si koñ bi ak paa ak maire bi yëpp, benn association lañ bëgg a taxaw pour mbënd mi, ñun ñëpp ñu taxaw ci. Waaw, xam nga ni lii tey boo tëddee si xel du dal, parce que fondement ak ndox meek mooy loolu, te ndox day gas, mënoo koo fatt, mënoo koo baare. Mën nga dugg Waaw, ndox du bàyyi yoonam, comme niñ ko waxee, mën nga tëdd ba guddi mu ball.
Du bàyyi yoonam.
Te alors que ni fii am na kër yu bëri yoo xamante ne tey bu taw bi ñëwee dañuy ball, dañuy préférer génn seen kër dem louer ji feneen, génn dëkk bi.
Voilà, merci beaucoup. Donc ci loolu nee naa nag yoon bu jeexu waax su du jeex. Ci loolu nag lañ daal ci yoon boobu nag la ñuy ànd ak waa Rési, ñi dem seeti li nga xamante ne que mooy service commercial bi, ñi daal di xool waa Tawfekh, ah donc ci li nga xam mooy faju aada ak cosaan. Nee naa nag ñoom ñoo ma ci doy. Nee naa nag lu ne fànke du ko jeex, ñi dem léegi daal di ñëwaat. Rési, Aca ñi dem.
Sëriñ Xaadim borom tawféex, borom xam-xam bu leer baa ngi nii, borom fasaaxa bi ki àdduna gi yépp yi teewoo def ba ñëpp gis ci wàllu yokku awra, mu am ci ay résultats yu palpable. Ki nga xam ne wàllu kàttan kenn mënu ko ci, hémorroïde, ndoxum siti, ballonnement, bépp xeetu jàngoro bu waaye amee, su agsee ci borom tawféex di Sëriñ Xaadim, mu daal di koy setti sànni ko ca àll ba. Yow mi bëgg bayre ubbeeku, yow mi nga xam ne cet de la sonal wala rab def-def nekk ci yow, dawal gaaw ca Thiès wala Dakar wala Mbuur, nga fekk fa ki nga xam ne moom moo di Serigne Khadim borom tawféex. Saa boo ñëwee ci moom mu daal di lay dimbali. Jokkool ak moom 77 490 54 05, 77 490 54 05. Mbokk bu ko laajteeti, kii mooy Serigne Khadim borom tawféex.
Ko defe naa ne que lu ne fàng na kenn dootu ko jeex. Kon donc li ci des rek mooy nag wax dëgg Yàlla tourné du teew ñi koy nataal. Kon dem leen ngeen uti ci li nga xamante ni que moom mooy garab yi nga xamante yi am solo yu muy jaay, faju aada cosaan la. Kon donc ci dem rek doo ko rëcc. Kon donc di koy jaajëfal bu baax a baax. Ci loolu ñu ànd ba tey rek waa Rési ñëwaat ci li nga xam mooy seen émission. Bu asamaan si xiinee rek xel yi dootu dalati, am ñi fanaana nekk di taa li nga xam mooy paan bi. Yaa booy, ñu ngi lay fekk sa biir kër ngay jànkonte loo xamante lu metti la, yaram daw na, waaye si loolu yëpp bëggoon nañu xam naka nga koy dundee ci biir kër gi.
Sonn na rek, ma ne ko sonn na, métti ba dee, xale yi mënuñoo génn nag ni démb ba maa ngi fi togg lii sax wàññeeku na waaye ëppoon na fi. Waaw, damaa feebar, damaa daanu si ndox mi ba feebar, moo tax mënumaa taxaw bu baax, sama ndiggali day métti. Sonn na rek la, bu nawet jotee kenn du am jàmm, nii laay dëkk di may ŋacca ŋacca ba dootu mën a sama waa kër ñi dañuy ŋacca ba sonn. Kii bii dama koo luyee fay si 5000. Waaye pompe bi dama kaa luyee fay si 5000. Borom ne ma bu amee 5 fan danga may dolliwaat, mu ngi nii nu may def sama njaboot gi, su ma ko deful du ñu génn. Xale yi mënuñoo, ndox mi mënuñu si dara, lu ma am mu jar eau de Javel, lu ne laa siy def. Man daal coon na laa nekk sama kër gi, mu ngi nii.